Jigéen ji mi ngi togg, waaye fi mu teg cin li, mi ngi ko teg ci ñaari bos. Am na sax neen ñetteel bi dafa jël ñax ak sagar, sa ñax li def ci biir sagar teg ko. Bu taalee nag ba safara si jàpp, ñax li mooy li bi sagar si mooy tàmbali di lakk rek.
Cin li daanu.
Cin li daal di tàmbali di daanu. Mu jëlaat sagar, defaat ñax, tegaat. Bu tegee bu jàpp rek mu lakk. Njaajaan naan ko ni fetasu ni bañ ko dumoyu. Mu ne ko: "Hey, katandi tati", làkk ko ci pulaar. Ñu ni def ni kalooji tati mooy ñetti bos.
Ñetti bos.
Mun ko bos ñett. Waaw, jigéen jooju sax nee nañu pël la ki doon togg. Na am na waa Jolof nee nañu mi ngi tudd Jinak Dembay. Moom la njëkk denc. Mooy maamu ñi sant Ka, ndaxte moo taawam bu jigéen Ofa Njaajaan, kooku moo ko jur.
Kon mën nañu wax ni bosi yooyu, bosi cin yi.
Waaw.
Ci la Njaajaan Njaay njëkk a àddoo, ci la loolu, ci la moom la njëkk a wax.
Li mu njëkk a wax fii ci bërëb bi, dëkk bi di Mengeeñ, moom mu fekk gannaaw bu mu looloo 8 at, waxul ak nit, nit waxul ak moom, gisul nit, nit gisu ko. Baat bi njëkk a jib àddina dégg ko mooy def ni kalooji tati wala katandi tati, bos ñett. Loolu la njëkk a wax. Ah, kooku yëngal bopp bi, jël doj teg ci. Naka muy defar laax bi, di séddale li laax bi di war a, muy yéex a de teg ci soow li, soow mi muy jël, muy mel ni ko laax bi daf koy lakk ci, muy def ñi di baram bi. Njaay lakkaat ko ci pulaar, nga tee ngaa jël lii rek, kokk rek, làkk ko ci pulaar. Kooku yëngal bopp bi. Ci ñetteelu yoon ba mu waxee, neen dama ko defalee ba mu añ ba ca ngoon, ngoon sa jotee, mi ngi am benn naanu, mi ngi tox ku jigéen ki.
Maanaam gën
Gënu toxu la yore di tox. Njaay ni ko foo da naan, toxal ma ci, jox ma ci. Mun ko waa góor waay, ci la wax ci. Waaye jamono jooju neen nag lébu lañ doon wax. Dëkk bi nee nañu boobu wolof fi ñi ñuy wax wolof amagul, ñooñu lébu yi ñoo fi nekkoon ak séeréer si.
Mais lébu yi li ñu doon wax, dañu amoon seen langue bopp, maanaam seen làkku bopp, wala wolof bi lañ doon wax?
Mooy Lébu mooy cosaanu wolof.
ci beneen waxin.
Wolof ñoo ngi ko defaree ci kàllaamay lébu.
Moom la ñu amélioré.
Lébu la ñu defar.
Wolof bi ñu am.
Dugal ci pulaar, dugal ci séeréer, dugal ci naar, arab. Wolof kàllaama gi mi ngi juddoo ci fi tefesu Lac de Guiers, ñu naan ko loof. Loof gi mooy fi dex bi dawee ba loof taxaw. Fii la fleuve Sénégal fi mu dawee ba taxaw, ñu ne loof gi. Ñi fa dëkk ñoo ne waa loof, waa loof. Ndegam Njaajaan Njaay nag moo dajale xeet bi, dajale leen ci boobu ay naar yi fi ñëw, pël di fi ñëw, lébu yi, séeréer yi, soose yi, di jula, di jënd, di barca barca. Ñii indi seen dugub, ñii indi seen meew, seen sow, ñii di indi seen xorom, ñu ko ñuy barca barca, andaari diw, andaari pepp ak noonu di jaay. Naar yi tamit di ñëw, di indi ay dakkande, ay lii nu koy waxte, di indi ay sër ak yu bëri daal, ay marchandise yu bëri yu ñu daan jëlee gànnaar ak yooyu di ko jaay si, ay tàndarma ak yu nekk, ay xorom polle, yooyu yëpp la naar daan indi. Daan tamit indi ay xorom tamit, waaye di jaay, di wecc waa dëkk bi. Kàllaama yi déggoonte wuñu nag boobu nag, ci leen tàmbalee nag di weccoo kaddu yi ak baat yi. Kii nu ñu koy tuddee, ñun nii lañ ko tuddee, ñuy weccoo. Waaye base yi moo doon lébu, ndax fii lébu yi ñoo fi nekkoon. Ñu defar kàllaama ngi, ñun nu ñu koy tuddee, ñun ko waa Loof, kàllaama yi waa Loof. Fii la waa Loof, fii mooy ñi fi nekk, mooy loof gi, ñu dëkk ci loof.
Mu mel ni professeur, fii Njaajaan Njaay mi fi ñëwoon en 1305.
Waaw, 1305 lay jàpp, fi la feeñee fii ci Waalo. Ci la fi nekkee barak, ci gannaaw si lañ ko falee barak, yóbbu ko.
Mooy ginnaaw bu ñu ko jàppee, kon jàpp nañ ko, yaram bi ratax.
Waaw.
Ñu def ci suuf, xoos ko.
Waaw, jàpp nañ ko ba ak lépp lu ci xew, jaar-jaar yëpp ñu doon wax sànq, ba teg nañ ko ci nag yóbbu ko. Waaye ba tey yéemoon na àddina. Diggante bi ñu ko jàppee ba waxagul, jigéen ñi waxalugu ko, waxu fexewul mu wax. Yónnee nañu ba ci ndaw, ba ci kilifa waalo bi. Boobu waalo ay lamaan a fi nekkoon, amoon kilifa gu naan Lamaan Jaw. Du ko neen Abdoulaye Jaw la tudd, ñu naan ko Lamaan Jaw, moo doon kii lamaan bi jiite kuréelu lamaan yi. Lamaan yi mooy ñi nga xam ni ban fiy ñëw, bu fi kenn nit nekkul, ñoom ñoo taal daay bi.
Ñoom la tubaab yi wax chef de tiroir.
Ah.
Terroir.
Moom la ñuy wax les maîtres du feu.
Maître du feu.
Waaw, chef de terroir, am na maître du feu, am na maître de la hache, borom daay, borom gajj, am na borom dëkk simplement. Waaw, ñii ñëpp ay chef de terroir lañ, mooy ngu moom gox yi. Waaye ki leen yilif nag, lamaan bi taal daay bi, moo la borom daay.
Day ñëw fekk àll bu kenn dëkkul, mu wax ak rab yi ak jinne yi, ñu tàggu leen, ñu jox ko ndigal mu taal daay bi. 3 fan, 4 fan, 6 fan, mooy ça dépend ci lu ma sarto rabu gox bi. Waaw, buñ ko mayee ndigal mu taal nag, foofu boobu fépp dund bi yëpp mu dend bi yëpp mu tàkkoon, mu taaloon, moo koy yilif, tuddoo Lamaan, ñu naan ko maître du feu, borom daay. Bu kilifa gu mel na moom di borom njaboot bëggee sanc, may ko ndigal sancal bërëb sàngam, kooku dem bërëb sàngam nekk fa borom gajj, day gor foofeen sanc dëkk muy borom gajj. Borom daay yi nag yilif borom gajj yi. Boobu lamaan yi yëpp ay lamaan yu bëri ñoo amoon Waalo, buur amagul. Ki njëkkoon ci lamaan yi nag nekkoon président seen conférence ñoom ñëpp mooy Lamaan Jaw, di Abdoulaye Jaw. Kooku la yónnee ci moom. Boobu borom dëkk bi Atu Booy la tudd. Nee nañu sax baayam moom moo sanc Lebar, am moo njëkk ñëw fii ci booru Lebar, ñu naan ko Yamoon Boy. Yamoon Boy moom moo daal, moom lañ yónnee daal, ñoom ñëpp ñu waxtaan, ñu daal am na góor gu nekk fale ca Siin, ju ñuy séeréer di wax ni góor gu mag la, am na 100 at lu ko topp, ñu naan ko Mansa Wali. Mansa Wali mi ngi fi Jonn, mi ngi dund ba tey, ñu naan Jonn Maane la sant nag, ñu naan ko Mansa Wali Jonn ndax mi ngi dund ba tey.
Kon Mansa Wali Maane la santoon, waaye ak yàggam, ndax il paraît que amoon na lu ëpp 100 at, moo indi Jonn jooju. Moom wax nañu ni moom moo njëkk a tudd Njaajaan Njaay.
Waa kay, Mansa Wali moom Gaabu la jógee, ànd ak gelawaar yi, ñoom soose lañu. Ñu naan Maane ak Saane yi ngay dégg Gaabu, ñoom fa, ñoom Gaabu la ñu bàyyi ko. Ñu ñëwoon nag ba ca Mbiseel, fekk fa séeréeru Siin yi, mu atte fa loo xam ni lu jafe woon atte. 7 at toog nañu mu tël leen atte, moom kilifa yi séeréer yi, jaraaf yi, mu atte ko nag, ñu jiital ko nag, def ko seen madd, muy seen kilifa. Moom moo ñu nekk buuru Siin, naka maddoo Siin. Kooku nag muy ñëw mag la ba Njaajaan Njaay di feeñ, nee na am na lu ëpp 100 at. Moom nag dañu ne mi ngi fi Jonn. Mu ne nag lu tax ni que ni mu ni Jonn ba tey, dafa am mbir xibaar bu muy séenu jamono bu mu war a atte, moom àggagul ci noppam. Fii léegi àggagul, xam na ni lu ko dese dund des na, deewul.
Am na lu muy xaar loolu daal.
Am na lu muy
loolu egseegul, événement buy war a xew bopp, li fekk loolu egseegul rek, xam na ni moom faatoogul.
Faatoogul. Ba jamono kilifa yi Waalo yi boobu, Abdoulaye Diaw, Youssoufa Seck, Bawane Sarr ak ñeneen, amoon na sax Amar Gueye, seen maam moo doon premier ministre bu Waalo fii, moom moo may doomam Marami Doye Gueye Njaajaan Njaay. Waaw, kooku Amar Gueye moo kilifa gu mag la, di sëtoo ci góor gu nga xam ne moo ñaanoon ba ndox indi, ndox mi ci Lac de Guiers bi, ndox mi mu Lac de Guiers mi ngi tudd Géeji Géey, turu cosaanam mooy Géeji Géey, wala bu naan sant Géey moo ñaanoon ba ndox mi wala si fi yëpp, ñu naan ko Géeji Géey, Lac de Guiers, loolu mooy turu cosaanam. Waaw, ñoom ñoo fi nekkoon, Géey, Seck, Sarr, ñu yebal ndaw ci Mañsa Wali Jonn. Laman Jaw yónni doomam Tañ Jaw ak doomi Amar Gueye ñu naan Demba Gueye, kooku mooy mujj moomi Bawol, ñu naan Bawol Demba Gueye, di càmmiñal Marami Doy Gueye mi ñu may Njaajaan Njaay. Moo tax Njaajaan Njaay dëjoon ko Bawol, fal ko Bawol teeñ. Ñu topp tefes gi nag ci ndox mi, ci côte bi, Grande Côte bi, ba ci booru Dakar yi, ba ci Petite Côte bi, dem Siin Mbiseel, fekk fa Mañsa Wali. Naka si ñuy agsi, nettali xibaar bi, góor gi taf gémmiñ gi, xaw tey sikkim bi fii, mu ni: "Njaajaan a gara fe, Njaajaan a gara fe." Maanaam ci kàllaama mooy, li ñu doon séenu de, kawteef gi doon séenu de feeñ na, egsi na. Mu laaj leen ndax amul màndarga fii ci jë. Ñu ne ko axankay, boobu Njaajaan am na fii màndarga ci jë. Mu ne loolu mooy firnde li biddéewu nguur bu ko Yàlla defal la ci biiru ndeyam, mu judduwaale ko. Kooku mooy ki ñu doon séenu. Léegi nag da ngeen may maye ma waxtaan ak mag ñi ak kilifa yi, saltige yi. Mu dalal leen, ñu dal fa, ne am ñun def na fa 3 fan, ñaaf na fa 3 fan. Saltige yëpp jóge Siin, nee nañu 700, am ñu wax loolu, ñëw nañu daje, ñëppoon xam-xam. Ba ñu duggoo seen assemblée boobu ba génn, ñu ne: "Ah, ki ngeen jàpp de, yéen a ngi werante naan ndax rab la, jinne la, malaaka la wala lan la. Déedéet, nit la, waaye du niti neen, nit bu am barke la, bu bare barke. Kii barke bu noonu séenu la bu Yàlla indi ci ñun. Su ngeen sàgganee nag bu mu rëcc seen loxo dem feneen, di ngeen ñàkk barke. Kii xéwal bu mag bu Yàlla indi ci yéen. Kii nag buur la, ci biddewu nguur lañ ko bindee. Waaw, mooy màndarga bi ci nekk ci jë bi moo koy firnde."
Mu daal di leen wax tegtal yu bare ba wax ne yeba mu yeba ba ñoo ñibbee, ñu ne ah, Mañsa Wali de Njaajaan la wax de, nee na loolu de Njaajaan la. Ñu jàpp Njaajaan, waaye fekk moom Mouhamed Lamine la tudd, tuddul Njaajaan. Daañu wax sax ba si kanamee moom lu waral nu mu juddoo ak lu ko taxoon gàddaay ba ñëw feeñ fi ci bërëb bi sàngam. Xam naa dañ ci waxtaan.
Waaw professeur, léegi dafa mel ni li nga wax fii ci Dakar gi am na solo, mais dama bëggoon léegi ñu dem ci barab bi nga xamante ni foofu lañ ko jàppe woon, nga ñëw nag ak ñun ci jàpp gi ba niñ ko defee barak. Def na fi 14 wala 16 ans.
16 ans.
16 at def na ko Waalo, doog fee jóge nag en 1321 la doon Buurba Jolof. Kon dama bëggoon rek léegi ñu daal di dem fa ñu ko jàppee, bu ko defee nga ñëw ci ak nun ba 16 at yi nga xamante ni doon na ko barak ci Waalo, ñu doog a dem nag toog fas yéene waxtaane li nga xamante ni bii mooy bi mu doonee Buurba Jolof en 1321 365.